Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi tahirin wa sahbihi shawi ridwani wa tamkin. Mbokki julli di mbokki Sénégal, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi yeesal sunu jébbal ak sunu cofeel ak sunu mbëggeel ci Mawlaana Abdullahi wa xadimi rasulihi Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul Cheikh Ahmadou Bamba. Di leen siyaare bu baax, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiq te di ko sàkku ci yéen. Ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi, def ko ci Afrique, def ko ci mboolem àdduna bi yépp. Suñu waxtaanu tey nag mu jëm ci wàllu wér-gi yaram ba tey ci jotaay yi nga xam ne tàmbali woon nañ ko, ñu ñëwaat tey ngir fas yéene ci dolli suñu kemtalay kàttan. Du ñàkk nag ñu am yu ñu jiital, ndax dafa bokk ci yi nga xam ne nit ñi soññe woon nañ ci. Ñuy fàttali tamit jotaay yi ñuy amal ak dolliwante la, akuk laabiire, akuk jariñante, ndax nit ku nekk am na loo man, am na loo man, te li nga man soo ko defee ñëpp mën a jariñu. Am réew ñëpp ko bokk, ku nekk am na wet goo mën a jàpp ca la nga man ca réew ma ci xam-xam, ndax réew mi soxla na xam-xam yépp yu am njariñ. Moo tax lu waaye am xam te muy xam-xam bu am njariñ bu mën a jariñ nit ñi, soo ko génnee ñëpp génne ko, réew mépp am jàmm. Waaye soo jàppee ne ñoom diw rek kay defar, yow nga toog denc sa xam-xam, te xam-xam tam suñ koy jàng pour jariñee tax, te Yàlla rëbb na nit ki jàng xam-xam ba noppi te jàngalewu ko. Inna lazina yaktumuna ma anzalna minal bayyinaati wal huda min baadi ma bayyannaahu linnaasi fil kitaab ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul laa'inuun ila axiril aaya. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci xadis: al muslim aqul muslim laa yada nasihatu ala kulli xaal. Mooy laabirante ak jokkalante mooy tax lépp am njariñ. Waaw. Sunu borom nee na: fattaqullaha wa aslihu saata baynikum. Ginnaaw na ngeen ma ragal man Yàlla mi leen bind, mooy na ngeen ma wattandiku, waaye nag na ngeen yéwénal seen diggante, mooy na ngeen jariñante. Innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Gën naa yaatu nag loolu ba ci nit ñëpp rek. Waaw, fattaqullaha wa aslihu saata baynikum amul région, amul àpp, mooy sa moroom nit mu nekk dee ko fexee jariñ. Kon bu kenn ku ne jullee xam-xam, ñëpp mën a jariñu. Xam naa ne mu mel ni am na ay question yu fi jiitu ci wàllu wér-gi-yaram. Dafa am menn mbokk mu laajoon ne dafay gént di sëy lu bari, muy laaj loolu lu koy waral ak lu koy dindi. Maneen mbokk laaj tamit ñi nga xam ne dañuy dem ba yegg ci di foowe seen bopp, muy góor muy jigéen, muy xale muy mag, dem na ci xam-xam jàngale lu koy waral ak lu koy dindi. Ku am beneen laaj tamit wala nga mën a dugg ci waxtaan wi, alhamdulillah, loolu rek moo ñu fi bàyyi ngir mu gën a yaatu. Bi ci njëkk, boroom xam-xam yi dañoo saxal ne nit ki buy gént di sëy, taalamaa gént la lu mu bari bari du yàq ci moom dara, ndax Yàlla yonent bi nee na dafa teggil képp kuy nelaw, mu teggil ko lim ko tegoon ba keroog muy yeewu, wala ki doon mag ki doon xale ba keroog muy doon mag, wala ki réer mbete bu daa xam. Kon ki nelaw gént di sëy, gént yooyu lu mu bari bari bu mu ko perturber, du ko wàññi dara. Gént yooyu nag dafa dem ba nit ñi di ko dugal ci laneen, naan raba koy def ak nangam ak nangam. Déedéet, c'est naturel. Doomu aadama bu wéree dara jotu ko, fokk muy gént. Ñenn rek mooy ñi nga xam ne suñu géntee génne mandi wala ñu gént sëy, mu doon xéewal ak taraanga ci ñoom, nga xam ne du doon mbugal ci ñoom, mooy saxaaba yu tedd ya ridwanullahi alayhim ajmahin. Nit, alxuraan dafa saxal ne nit ñi dañuy gént.
Mooy góor saa bu tolloo ci mësoor fokk mu gént. Gént yooyu mën na gént mu jeex, mën na gént di continuer ba keroog muy am 20 ans, 25 ans, 35 ans, 40 ans, ba yemul fenn. Waaye coono yi ci nekk nag, mag mu gént sëy, coono yi ci nekk bu yeewoo, loola lañ tudde mbugal, ndax coono la, waaye du ay rab. Nit bu fekkee dafa wér, dara jotu ko, ba noppi muy lekk lekk yu am sa njariñ, bu fekkente ne fokk muy gént. Kon yooyu tamit ñu def ci attention ba bañ ko tuumal gént yi, bañ ko tuumal ay rab, ndax lu bari li tax mu naqaree faj dañ ko yóbbu fu mu doonut. Jàngoro nag li feeg ñu ngi koy jox lu mu doonut, faj ko du yomb. Te gàncax yi bu ko Yàlla saxal pour faj loolu la. Boroom xam-xam yi liñ ci war a bind lépp ci xam-xam bind nañ ko teg ko fi. Kon góor bu juddoo ba keroog muy buy mosoo rek fokk mu gént, fokk ay gént dikkal ko. Mën na gént di sëy, mën na gént man yoom génn. Foofa sax dafa bokk ci yi nga xam ne kii mu kàllaf la. Wa isaa balaxal atfaalu minkumul huluma falyastasinu. Nee na góor saa bu demee ba gént, nañ xam ne léegi nekk na mag mu kàllaf, nañu diisoog moom, di waxtaan ak moom comme ni ñuy waxtaan ak mag ñi. Kon bi ci njëkk mooy point ci ñu xam ne kii mu kàllaf la. Boo xasee nekk mu kàllaf nag, gént yooyu mën naa bañ a arrêté, mën ngay gént guddi di sëy. Ni muy dalee góor ñi lay dalee jigéen ñi, waaye du ay rab de. Ku koy faj rab du wér. Waaw, coono bi ci nekk rek mooy nattu bi. Waaw, coono bi ci nekk mooy nattu bi. Ku dut nun nag, nun ku dut nun nit ñi, muy saxaaba yu tedd ya, ñoom xéewal la ci ñoom ak martaba ak daraja, ndax xañ na la ñu liggéeyal Yàlla la. Loolu la boroom xam-xam yi saxal foofu. Waaw, ku dul ñu àndoon Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, soo géntee sëy rek coono dong la lay dikke ci boo yeewoo. Waaye nag du yàq ci sa wér-gu-yaram dara ak lu mu bari bari. Liy yàq wér-gu-yaramu nit ki mooy li nit ki def ci ak yeewu. Ñi nga xam ne dañuy fooye seen awra, am na ay conséquences ci wàllu science, am na yeneen yu ca nekk, xam ne dañu ci dikk ci biir waxtaan wi. Léegi nag gént yooyu bokk na ci li ci mën a musal nit ki mooy buy tëdd muy léemu, di faral di julli ci yonent bi, di faral di jàngal Alxuraan wala muy léemu. Boobu mooy bi ci jiitu. Ñaareel ba muy jëfandikoo naanaa lu bari. Bu fekkee amagul soxna, bu dee jigéen bu fekkee amagul borom kër, nay jëfandikoo naanaa ordinaire bi lu bari, dana dalal sadit yi, wàññi degré bi ba buy nelaw cerveau bi du def benn acte. Ndax nit ki buy nelaw pour mu mën a jënt fokk deret ji daje ci res wi. Su dajaloo nag cerveau bi day am benn signal bu muy sànni, mooy waral nit ki di gént. Buy jëfandikoo naanaa bi dafay dalal sadit yooyu ba gént yooyu mën na wàññi ko lool. Bokk na ci tamit muy sori lépp lu koy provoqué ci loolu, muy image, muy vidéo, muy waxtaan wu ci jëm ci wàllu sexe wala xeet yooyu, mu di ko wattandiku ki gént yooyu sonal. Boroom xam-xam yi daana nañu ko fajee lu mel ni bind suuratu taariq wa samaayi wa taariq ba mu jeex nga def ko téere, daanañ ko faje gént yooyu. Waaye bi ci jiitu mooy lépp lu koy waral ci saaxir nga wattandiku. Bu fekkee da ngay seetaan télé di seetaan yenn image yi, wala nga yor sa téléphone di seetaan yenn image yi, wala nga di ko wax ba say cër di ko dégg, wala yu mel noonu, wala nga di ko xalaat, fokk ngay gént yu mel noonu. Kon lii tax nit ki mën a jóge ci loolu da ciy génn. Waaye jëmmi gént gi laa wax ne lu mu bari bari du yàq dara ci sa wér-gu-yaram, du yàq dara ci boo amee soxna, du yàq dara ci yeneen ak yeneen. Bu dee gént la, loolu mooy li boroom xam-xam yi saxal foofu, boroom xam-xam yi diine yi ak science. Waaw, waaye nag fi ñu ko bëgg a yóbbu nag, jàpp ne nit ki buy gént sëy lu bari ay rab la, ay àndandoo la, déedéet déedéet, tolluwaay la. La ca des mooy coono la. Waaw, waaye daal li ko tàmbalee ci vingt nit ki mësoor ba muy am 20 ans, ba muy am 25 ans, 35 ans moom, te nekk nit ku wér, dara jotu ko. Wér nag su ma ko waxee mooy wér ci sa yaram, ci wàllu xel, foywoo sa bopp ba sa cerveau bi nekk ci yeneen dimension. Suba yooyu moom fokk mu di la dal, ndax yaram yaxa ko composé ak yàpp ak deret. Noo gën a wére gént yooyu mën na laa yomb, noo gën a baree ndox ci sa yaram gént yooyu mën na laa yomb, nu say sidit gën a tànge, ndax loolu sax du dal yenn mag yi, xale rek lay dal lu cëpp, donte dana dal mag nag, waaye bu dalee mag tamit na xam ne loolu Fitna ja ca nekk mooy la ko ci Yàlla bëgg a teg, loolu lañ saxal. Waaye xale yi li ëpp lu muy daal, ndax lan? Seen deret dafa nekk deret ndaw, waaw, manquéwul dara, am wér. Suy tëdd bu cerveau bi amee benn image ci lool rek, fokk mu gént. Waaye nag ànd ak loolu lépp lu naturel la. Kon li koy dindi mooy bokk na ci di baxal naanaa ji di ko jëfandikoo, te moytu lekk yi nga xam ne tamit dafa bari protéine. Soo bëggee di lekk ndawal tout le temps, di lekk jën yu baax yi tout le temps, di naan meew tout le temps ba noppi ne doo gént, loolu mënul nekk. Wala sëgg ci téléphone yi lu yàgg di xool yenn image yu rafle yi, ba tey mënta ne. Loolu ci gént nag mooy li ci nit ki fooye boppam. Fooye boppam ban àtte la ci lislaam am? Góor jigéen, mooy nit ki fooye awraam ba yëg boppam. Lislaam joxe na ci ay àtte. Bu dee ci ngir imam Ahmad Ibnu Hanbal, xañ na ñoom ñoo ko daganal, ñoo xam raison yi tax ñu daganal ko. Suñu demee ci téere bi ñu tudde Alkabair, imam Ahmad mayoon na ko ñiy jàng xam-xam nga xam ne xañ na soxna du leen yomb te dañuy yëg seen bopp, ñu bañ ñu dem di mooy ñu daganal leen ko. Loolu ci ngirum imam Ahmad, mais newul ci ngirum Malik, newul ci ngirum Malik. Te nag lu yàgg ci jamono la, ba ci ba lislaam di door a tàmbali ba léegi mi ngi fi woon. Waaye salaay salaam teeloon naa joxe avertissement ne ku ak ku yëg ci yenn góor la gu dëgër mën a yos na dem denc. Su ko mënul nag nay woor, ndax woor gi muy woor dafay, boo gisee woor ñu koy digle, dafay raye sédit yi ba du jëm ci loolu, nay woor loolu. Kon ki gént ki def leneen, bu ñu faral di woor tamit, woor googu bokk na ci li ma dox seen diggante kii fooy boppam, bokk na ci liy dox diggante kii gént gént di sëy. Foye bopp googu nag, bu dee ci wàllu science moom xam ne xañ na du ma ci sori, waaye ci wàllu xam-xam moom dafa bokk ci yi ñuy tere. Waaye tere gi nag àggul ci dana dafa xaraam, loolu fuqahaa yi ñoo ko àtte. Bu fekkente daf laa tee julli baa mu teelaa woor, subaa day xaraam. Loolu boroom xam-xam yi wax, seeni wax la ñoom. Waaye ki ko bëgg a baax nan lay def ba ba ko? Bokk na ca wattandi ko image yu bon yépp, ndax mënoo di fooye sa bopp bëgg koo bàyyi ba noppi dëkk ci téléphone yi, dëkk ci site internet yi nga xam ne yu rafle ñoo fa nekk, subaa mënoo caa génn. Ndax image yi ñu xool muy image yu rafle, góor di xool image yu jigéen bu rafle, wala jigéen di xool image góor bu rafle, kooku mënoo jóge ci loolu. Te loolu dañ koy tere, lislaam da koy tere. Xool bépp image pour am ca bànneex, lislaam da koy tere. Min kulli suratin xala tisaas, lépp loo xamee ne image la nga xam ne danga koy xool, lislaam da koy tere bu fekkee dañ koy jële bànneex. Te image yu rafle yi ñu xool, muy photo, muy vidéo, muy lu mën a doon, li muy yàq ci nit ki moo gën a garaaw sax bomb yi ngeen di dégg. Moo tax am na benn docteur John Kisler bind na ci benn téere, docteur américain la. Tey li gën a yàq nation yi ci àdduna mooy image yu rafle yi. Réew yëpp am nañ ay bomb, am nañ doole, mais yàqu lu bari. Li muy yàq, li image yu bon yi di yàq moo ëpp loolu. Ak film yu bon yi nga xam ne ñi ngi fees dell ci net bi, Netflix yi di ko doxal ak yeneen ak yeneen, ñu nekk fii ñu dap ñu tàmbali ko depuis 1896, muy ay film yu bon. Li muy yàq ci nit ñi moo ëpp li bomb yi di yàq. Moo tax John Kisler dafa bind ci téeréem ne soo gisee nation yi, yenn sociétés yi fu mel ne Amérique exemple, moom comme foofu dëkk, mu jël exemple ci loolu. Mu ne bu ñu xoolee 90 ci góori Amérique yi dañoo géey, dañoo dem ba seen ngóor a wàññi ko. Bu dee jigéen ñi 40% yi li ñu tuddee al burudatul jinsiya, mooy sa ngóor a wàññi ko. Mu ne lu leen ko yóbbee? Mu ne image yu bon yi ñu xool. Waaw, mu ne image yu bon yi ñu xool. Te image yooyu dafay, waxuma yàq nit ki, dafay yàqam xel, di yàq lépp loo xamee day tax sa nit ki du mën a concentré wu ci dara, dem ba mën a indi ay feebar. Te cerveau maanaam filmeur la, maanaam dafay film lépp lu nit ki xool ci bis bi ak di ko dund, cerveau bi da koy capturer. Moo tax Sëñ Tuubaa ci Nax ju Xadaayil Xaaj bi muy tere xool, ndax dangay xool dara, jamono bi nga koy xool du def benn réaction, mais boo demee ba ca kanam cerveau bi daf koy génn indiwaat, fàttale ko, nga dem ba yàgg sa xel nekk ci. Bu ci xel nekkee nag, nit ki moomul boppam, ay conscience la ak ay organes, organes yi ñoo yëngu, nga jéem a pexe pour wuti ko. Bu ki amul soxna wala amul leneen, kon mën naa fay boppam.
Ki yor soxna mën na tax ba dem dootu dem ci soxnaam, ndax li ngay xool wa innaka wa in arsalta, jàng nañ ko ci naaju. Boo waccee sa bët yi lu la neex xool, da nga gis loo xamee ne doo ci mën dara te doo ko mën a muñ. Ndax lan? Cerveau bi moo koy ralentir di ko génne. Da nga gis fii dara dox ñaari fan, sa xel door cerveau bi indiwaat ko mu nekk ci yow, wala nga tëdd ba guddi mu indiwaat ko. Moo tax ñuy tere xool image yu rafle yi, yu bon yi, parce que yëpp dafa bokk ci, waxuma la sax pas l'islam, mais dafay yàq nit ki, day yàq nit ki ni muy xalaate, yàq ni muy gisee, gis ay gis-gisam, yàq ay jëm. Bari na kay kuy jàmbat yu bari fekk na moom ci boppam la, bu saafaraa ni muy dundee loola day daal dañ fi saas. Waaw, bu dee ci ngir imam Ahmad noonu ñoom ñoo ko daganal, xañ na ngir loola, ngir sart booba. Waaye bu dee ci ngirum Malik mi ñu nekk noonu daganalu ko. Waaye ay rab tamit defu ko. Da ngay gis kuy fooy bopp ñu naan rab ko def bu maagee bàyyi, déedéet. Ay tawat tamit dina ko waral. Léeg-léeg nit ki am toppum siiti, toppum siiti moomu bu xasanee yaram wi, nit ki xelam mën naa nekk ci loolu. Moo tax feebar benn baaxu ci. Feebar yi tamit seytaane daf ciy rax, parce que nii nit Yàlla yi nekkee, yonente yi am pour defar nit ñi, pour defar seen ruux, defar seen lépp, seytaane noonu la amee moyen pour yàq nit ñi ci anam gu mu ko mënee nag. Waaw, lépp lu mu xam ne boo ca nekkee da nga yàqu, seytaane moom jekk na bu yàgg jël ay disposition yëpp pour yàq la ci. Mën na ko jaaree ci wet gu nekk, ndax ku mën a nekk ci nit di daw dawaayu deretam, man nga ne lu raw loolu. Te moom dafa waatoon ci Yàlla ne ko danaa gàllankoor sa jaam yi ba duñu yegsi ci yow. Laa aqudanna lahum siraatan mustaqima summa laa ya'tiinahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an samaa'ilihim wala tajidu aksarahum saakirin ila aaxiril aaya. Wéridi yi léeg-léeg seytaane daf ci laxasu, laxasu ba mu ci laxasu nag dana yóbbu nit ki ci muy jëf loo xam ne waru koo jëf. Moo tax léeg itam toppum siiti moom bu nekkee ci nit mën nay xasan, te bu xasanee cër boobu, siro bi moom lépp contact la, signal lay dóor rek, nit ki xelam nekk ci loolu, benn mu dem fooy ji boppam baa mu wuti leneen. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Wéri ay wéridi dana koy def. Wéri toppum siiti mën naa tax nit ki di fooye boppam, muy góor muy jigéen, waaye du ay rab de, déedéet. Waaw, yi ñu ko jàppee nii rab sax, gars yi dañoo war a définir baat bi parce que mooy lan, danañ ci ñu waxtaanu boppam. Waaye ki ci bëgg a dindiku lan lay def ba denc bi ci njëkk mooy wattandiku téléphone yi, image yu rafle yi, muy photo muy vidéo. Wattandiku lekk yi nga xam tamit dafay dolli yaram yi ba nga xam ne loolu dafay gaaw a, parce que nit ki yaram yi lu ci nekk quantité la ko Yàlla bindal. Quantité bu feesee rek yaram wi yëg ko. Mbuus la booy duy, boo ko duyee ba mu fees day tuuru. Kon lu ci nekk dafa am quantité bu ci nit ko war a jël. Boo gisee yenn saa sam doon xam ku man ci yéen na denc soxna, ku ko mënut mu jëfandikoo woor. Moo tax ahlu tasawuf la sufiyaan sufisme indi ay yoon yu bari yu nit ki mën a rëcce ci not sa bakkan ci lekk, not sa bakkan ci nelaw ak woor, not sa bakkan ci xumbeelu àdduna yu mel noonu. Loolu ne bu ko nit defut, nekk ci àdduna bu xumb bi, nekk ci di lekk li ko neex, di ko lekk nam ko neexe, ba noppi bëgg a mucc ci yii di xew, maanaam ci teñ koy tuumaal bu xewee rek, au lieu que ñu xool saa si ñu dem tuumaal ko rab, mel ni rab moom Yàlla ko fay bind rek, mel ni ko moom nit ñi bala ko neex def ko ci nit ñi. Déedéet, doomu aadama moo gën a compliqué ci Yàlla bind. Doomu aadama mooy ki gën a dëgër, ëpp capacité, ëpp puissance ci jinne sax laay wax mi moom rab. Waaw, ndax rab boroom xam-xam yépp xam nañ ne jumtukaayu jinne la, waaye jinne ci boppam sax doomu aadama ak ëpp capacité, ëpp ko xam-xam, raw ko, ëpp ko lépp. Wa min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janaahi illa umamun amsalukum. Doomu aadama rek mooy mbindeef moo xam ne dafa boole lépp li Yàlla bind. Leneen lu maa doon dangaa dem ak sa bopp. Doomu aadama du moroom jinne. Fi mu ne nii jàpp na ni jinne mën na lu ne, mën na laa may wërsëg, mën na déedéet. Jinne xamul dara ci liy ñëw, moom li mu fekk dong la mën a xam, la wees fàtte na ko. Te loolu Alxuraan ko saxal. Ndax nag léegi dañuy fekk li Alxuraan saxal muy aaya nas ñu di ko dindi. Waaw, yonente Yàlla Suleymaan ba mu faat, bant bi mu yoroon mu taxaw jinne yi di liggéey ak coono yi metti yi nekkoon, mu faatu lu yàgg te jinne yi xamuñu ko. Ba bant bi mu yoroon benn max lekk ko, mu funux, mu door a daanu, jinne yi bàyyi. Yàlla ne pour Yàlla moo ne mu ne pour ma wan leen ne jinne yi xamuñ dara.
Day gis koo xam ne day toog naa sama jinne yi ñoo may andil, jinne daa mën indi dara ci loolu. Waaw, rawat na nag ginnaaw bi yenn saa sama wàccee, nga xam ne moom dañoo coupé xibaar yépp, nit ñi jàpp nañ jinne mën na nit moo ëpp jinne doole fuuf. Bañ na ko ba lim lekk ba noppi sax muy ay ndawal, yax ya mu sànni moom la di Yàlla di woddaat ndawal di ko jox jinne yi ñu di ko lekk. Koo xam ne saw deseet lay lekk, nga yaakaar ne mën naa lijjanti sa àdduna. Yooyu il faut ñu génn ci buñ bëggee àdduna jag, teg lépp ci xam-xam. Lu ko mooy rek dañuy dugg ci guuta goo xam du jeex mukk. Léegi ñu may pouvoir ñu ñuy nax. Kon war nañoo bàyyi xel loolu. Salaay salaam saxal na ci xadis, boo gisee lislaam di bañ nga lekk ci yax ba noppi di ca def sobe, ndax nee na yax yooyu moom la Yàlla di woddaate ndawal di ko jox jinne yi. Kon yow saw des lañuy lekk, jinne yi nekk ci lislaam, yéen ci lislaam waxaale mu ko. Waaw, kon nit ki war na wattandiku image yu ñaaw yi wala yu rafle yi ak lekk yi nga xam day tax dalay may dool bu fekkee ni kuy fooy boppam pour mbëccee génn. Bi ci jiitu mooy bokk na ci li ñu waxoon ci kiy gént mooy muy naan naana ordinel, naana ordinel. Te itam muy lekk kaani xeeñ, ma waxaat ko, waaw, muy lekk kaani xeeñ bii parce que dafa am rawxaaniya buy dox diggante nit ki ak mooy Yàlla, buy sawarloo nit ki ci jaamu Yàlla, buy fecc ci deret ji di ko raxas. Waaw, moom kaani xeeñ yu bare ci nekk daanaka sax mbirum Yàllaa ci def mbiram lu am solo la. Kaani xeeñ naturel bii képp ku nekk ci mooy te bëgg koo ba, boo ko jëfandikoo bu yàgg nga mën koo ba. Moom ndox mi ñuy jàppee yam dañoo am rawxaaniya. Njàpp loolu rek lañ koy digle, ndox dafa am rawxaaniya, dafa lay may nga mën a am contact direct ak acte bi ngay def, maanaam jëf ji ngay def mu jëm ci Yàlla. Kaani noonu la mel, dafay sawarloo. Boo gisee nitu Yàlla yu bari fonk loolu rek la. Loola nag du baatin, xam-xama ca nekk. Waaw, noonu la ko Yàlla bindee. Waaw, kaani xeeñ tey boo ko doon bay fii nanguwul sobe, lu sell la. Lu bari boo ci dugalee ay dàll nga bootu da nga ko ñàkk, rawat na boo taxee sobe wala jigéen ju surtout dugg ca, maam lu gaaw ci nga ñàkk toolu kaani xeeñ rek mooy loolu. Lu am solo la ak li ci science génne nag. Kon di ko jëfandikoo bokk na ci liy génne nit ki ci xalaat yooyu. Waaw, bokk na ci liy génne nit ki ci xalaat yi tax mu dem di def la ko su noonu ci foye boppam wala xeetu mel noonu. Ak naan naana ordinaire bi, ak tamit di sangoo ndox mu sedd naturel. Waaw, di sangoo ndox mu sedd naturel surtout jamonoy tàngoor. Bokk na ca di sikkar lu bari tur Yàlla, di ko sikkar lu bari dana ci musal nit. Bokk na ca di génn sa bopp ci yenn xalaat yi. Ginnaaw nag boo wattandikoo yu saaxi ba pare, ndax boo bëgg dëkkee seetaan télé yi, seetaan image yi, dugg ci yenn site internet yi di xool lu ñu war a xool ba noppi bëgg na da nga bàyyi sa bopp ci fooyee sa bopp, mënta ne. Nit a yar boppam de. Waaw, nit moo yar boppam. Le Sëñ Sambay daan wax, nit ay yar boppam mooy lu wér. Nit Yàlla bind na ko noo xam ne jox na ko mooy yoo xam ne lépp lu mu bëgg a ba bu ca góorgóor diggante gàtt mu bàkku. Même tubaab yi ñoo dem ba di def tajriba di ko ba, rawat na ab julit. Waaw, rawat na ab julit. Kon ki ci ne buñ la gëmloo ne ay rab la, ndax parce que boo ko dee faj du faju. Kii gént di seeg boppam buñ ko gëmloo ne ay rab la da ciy sonn. Lu naturel la, Yàlla moo bind nit binde ko noonee. Waaw, lii rek la. Ba ca des mooy laago, mooy nit ki day def dara ba cerveau bi laago ci, mën a dem ba am soxna wala kii gént te du ko mën a bugg ndax da cee laago. Kon moo tax moo tax teel a baax. Waaw, moo tax ku ci laago rek bay moo sant Yàlla. Mooy Yàlla goo gis gaaf gi mooy nit ki dem ba laago ci, bu ci xasee laago rek mu naqaree dindi. Su fenee lu ne lañ koy tuumaal te fekk na dara. Waaw, léegi nag kii fooy bopp muy góor muy jigéen war na watandi ko ñam yi nga xam ne dañoo bari protéine, bari ay ferñeent yu ëpp, ndax yooyu dafay gën a dooleel yaram bi rek. Surtout bu amee toppum siiti nag day dem topp faj toppum siiti moom, ndax su ko fajut foo ne ngay dem ñu naan la nangam ak nangam te fekk na nangam dara jotu la. Kon feebar sax mën na ci yóbbu nit ki, ndax yaram deret ak shadid ak yàpp bu xasanee contact la. Waaw, kon bokk na ci yi koy faj muy ñaari côté yëpp, muy jëfandikoo lu mel ni naanaa ordinaire bi, di ko naan lu bari, ki koy gént ak kiy fay boppam ci mën naa dem ba ko. Jëfandikoo kaani xeeñ mën na koo dindi ci nit ki. Ak nag may doon image yëpp, image yu ñaaw yëpp, image yu rafle yu yëpp, image yi tax Sa xel di ci ne. Waaw, comme la John Kessler wax. Gis nga lii yóbbu société européen yi ak société américain yi ci yenn jëf yu bon yi, mooy yóbbu société africain yi ci yenn jëf yi. Ndax John Kessler moom, bi mu bindee téereem, la mu ci wax lu wér la, parce que docteur la, te yooyu ñun ñëpp gis nañ ko. Gis ne àdduna bi léegi ni muy doxee, booy gëstu da ngay xam li xew yu bëri. Ndax nit ni ko Yàlla bindee, li mu war a amee bànneex, su yàqee boppam da koy wuti ci leneen. Mooy dem ba góor jigéen bari, dem ba ñii séy mala yi di bari, ndax fu ne la koy jëm a fekk, fu ne la koy jëm a wuti. Day dem ba li nature li naturel oon dootu naturel, mu def lu ñu tudde contre nature. Waaw, mooy contre nature, dem di ko wëri faneen. Boo demee ci réew tubaab yi fépp, suñu réew mi sax bari na, mi ngi fi am léegi. Waaw, di wut ay mbaam ak ñuy wuti fas, dégg nga, ñuy wuti naari sax, da ngay si léegi ñu wut ay ginaar. Lan yàqu? Waaw, yàqu, ndax dootu ko mën a am ci jigéen ñi, da nga koy wuti ci leneen. Wut googu yóbbu nag mooy tax jëf yu bon yi di gën a bari, te lu ñu ko yóbbee mooy xool yu rafle yi. Ndax booy bu njëkk, ñun ñëpp xam nañ li xew fii Sénégal, wala bu njëkk bi dara yàqoogul, gis jigéen képp bu ko góor dafay am problème. Léegi amatul problème, rawat na bu la laalee. Léegi mën ngaa dëkk ak ñoom sax, dañ koy gis ci théâtre yi, di ko gis fépp, góor a jigéen def noo xam ne wóor na lislaam mayewu ko. Léegi dem nañ ba tàmm ko nag muy aada. Waaye gis na la lislaam doon bañ ba tey, tey la ko gën a bañ. Waaw, la lislaam doon bañ, tey la ko gën a bañ. Ku lay tere xool, damaa jële leen laal, damaa jële leen kaf ak bëri foofu ak jigéen dafay waralu xas fa raajaxan li jawharin nekkoon nga rus. Loolu la waaja waxoon te wayam wa. Léegi nag yu rafle yi ñu xool, image yi, photo yi, vidéo yi, ak jigéen ñi ñuy sës waxtu wu nekk, day dem ba yàq nit ki. Parce que yëpp bu ko lislaam tere, terewu ko ngir iñaane nit ñi wala ngir mbugal leen. Dafa xam li yàq doomu aadama. Yàlla moo bind, te ki bind xam na lim bind, li ko war a mën a yàq wala li ko mën a désacré, mu aar ko. Léegi nag buñ saxee ci yenn yi lislaam ne buñ ko xool, ñu di ko xool, fii européens yi yegg tey, américains yi yegg fa, walaabal nguur jigéen ci àdduna, ñu dem ba fa ko Yàlla daganaloon ci jigéen, ñu wuccu ci góor. Loolu moo ñu yóbbu ci, moo yóbbu ñi koy def ci ñu wuti ay fas, mbaa ñu wuti ay mbaam, mbaa ñu wuti ay ginaar. Ba nit ki day feebar ba sadi di feebar ba nga xam ne sax li mu doon am ci jigéen, bu demee ci bante yi am ko. Lu koy wëral jikko yu yàqu ci cerveau, sa nature yaram dafay wëlbatiku, système bi dafay sensé. Loolu li koy indi mooy image yi bon yi ñu xool, ndaje yi ñuy daje, jaxasoo gu metti gi dafay rey sadit nit, parce que sadit yi am na, doomu aadama am na 300 sadit yoo xam ne yii dafa wert, yii dafa bulo, yii dafa ruus, dañuy wàllante. Ndax ànd ak nit képp dalay wàll jikko. Damaa jëlee la laal. Waaw, wax nañ ne Seyxul Xadim radiallahu taala anhu ci Jurbel bi mu njëkkee génn seen jigéen ju jaar ci penku jumaa ja, dafa woote laaj yi nan la mën a nekke, nan maanaam gan yaafus moo am ba tax lii mën a nekk. Bi ñu liggéey liggéeyu njaareem bi, jigéen ñi dañoo bëgg a barkeelu. Sëñ bi ne mën naa nekk de, waaye bu góor ñi jëlee xeere ca raay ba ba indi ko ba ci xur wi, nañ ko teg dem. Buñ demee ba kenn seenu leen, jigéen ñi ñëw jëlee ko foofu indi ko ci jumaa ji, dem ba kenn seenu leen, góor ñi ñëwaat. Lii mooy li wér de. Lu la waaye mën a wax pour ñu mën a faj suñu bopp ci saaxir, faj suñu bopp ci yeneen, il faut yii day am ba noppi. Te yëpp lañuy jaxase nañ ko nag ba noppi bëgg ak wér. Léegi subaa nag lu ne ñu koy tuumaal nangam, waaw, lii rab la, lii nit ñee ko def. Déedéet, nit ñi ñoo yàq seen bopp. Waaw, bu njëkk yëpp gis nga ko. Moo tax léegi feebar bi gën a siiw mooy feebar kër yi, néew kàttan. Ndax lan? Yaram lépp seetu la, satit yax day am lu koy néewal, dañuy dem ba dañuy am faiblesse. Ndax lu ñu la terewoon boo ko xool, nga dëkk ci xool ko, dëkk ci laal ko, dëkk ci lu nekk, fokk nga feebar. Garab yëpp boo ko jëfandikoo tamit du tee nga feebar. Ni tey faj boppam de, yii rek la. Xam naa ci tënk foofu laa ko mën a yemale. Kon ñu doon laaj ñaari question yooyu, foofu laa ko mën a yemale incha allah. Waaye daal loolu mooy saafara si. Kiy gént di sëy lu bari, kiy fooye boppam, ku ci bëgg a jóge ci la nga nekk, fokk nga wattan ko image yu bon yi, fokk ngay baxal naanaa di ko naan, fokk ngay jëfandikoo kaani xeeñ, fokk ngay sangoo ndox mu sedd, surtout jamonoy tàngoor, fokk ngay sikkar tudd Yàlla, fokk ngay bari salaatu ala nabi, ak nag def sa kemtaat kattan. Diggante bu gàtt mu jeex. Waaw, lii rek la. Kon ñu doon laaj loolu, foofu lañ koy yemale ci pàcc booba. Ba ca des ma ñëw ci Li mu doon wax sànq ci wàllu pouvoir, ci wane dafa baax ci wàllu colon, wàllu hémorroïde, waaye bu yamee, parce que su ëppee tamit dafay yàq. Poire lu am solo la, bari ay vitamine, bari ay xeeti yi ñu soxla ci ñam yépp mi ngi ci. Lu baax la lool ci ñi amee tawati biir moom poire, comme ni pomme ni ci ko pomme baaxee. Ñi yore hémorroïde, ñi amee colon, ñi amee biir yoo xam ne day faral di metti, nañu jëfandikoo poire boobu, waaye ci lu yam, bi shaklin muntasim. Waaw, dañ koy jël lu yam di ko jëfandikoo, loola day wér fi saasa. Waaw, day wér. Même ñi amee colopathie wala ñu amee hémorroïde, même bu ñu amul poire bi mën nañoo am pomme. Pomme boobu tamit lu ci baax la, waxoon nañ ko ci waxtaan yi weesu. Ñi amee deru panocytose mën nañu wut fayaar. Fayaar sunguf la, dañ koy jaay, bokkut ak finigéré nag, dañ koy jaawale. Léegi gis ko yor ci mbedd yi di jaay finigéré, te boo ko laajee moom la fayaar la. Déedéet, fayaar mbaam àll yi ngeen di seen nga xam ne dañuy suuru, moom rek lañuy lekk ci àll bi. Lu am solo la ci ñi xiiboon, ñi xam dañoo xiiboon, néew doole, wala seen deret dafa feebar ba tax seen yaram mënuñoo am yaram, nañu wut fayaar boobu di ko laaxaale, di ko ndékkee wala ñu di ko reere. Xelo yi xiiboon mën na leen laata bañ toll ñu war a toll. Ki amee deru bono, xeeti feebar yooyu yëpp, mën naa jël fayaar boobu, su xëyee jël benn kaas ndox bu mag, jël ko dugg yam sotti ci, yëngal bu teeyee mu naan ndox mi, wala mu koy def ci laax kuddu suba kuddu ngoon. Ku ko def da nga gis li ma la wax. Waaw, ku amee feebaru deret rek, wala nga amee feebaru néew doole, wala nga amee feebaru yooy, nga xam ne da ngaa yooy, jëlal fayaar boobu. Ñi nga xam ne tamit dañoo am problème mu yaaf, bakkan yi sotti rek, waxtu wu nekk ndox di tisooli rek, doo mën a waaye yow sa bopp bi di metti lu bari. Waaw, wutal xobi njàndam. Xobi njàndam ngay wut nga di ko suuroo, da koy lakk ba mu jeex. Xobi njàndam nga def ci cin bu dara baxal, sëgg ci cuurul boobu, suur ko bu baax. Bokk na ci ko gën a mën a faj. Waaw, bokk na ci gën a mën a faj yaaf, xobi njàndam. Même xobi laurier bi tamit di ko suuroo, bokk na ci li gën a mën a, bokk na ci liy faj yaaf. Même xobi goyaab nga di ko baxal, di ko jël kaas suba kaas ngoon, day faj yaaf boobu ba tey. Waaw, nit nag feebar bu muy faj tamit, la te war a jiitu mooy mu xam la muy bañ ba mën koo wattandiku. Waaw, xam la muy bañ pour mën koo wattandiku. Waaw, kon yaaf boobu ki koy faj nga xam ne ay bakkanam fu mu toll day fay tisool yi di sëqat, du mën a noyyi, muy fat, bopp bi di metti, muy foo ko toll dikku, muy xaaxandiku, na wut nay baxal xobi yaab kaas suba kaas ngoon, nay suuroo xobi laurier. Te même ki soj sax na jël xobi laurier def ko ci cin, baxal ko wala cafetière ba cuuru bi génn mu suuru ci. Rawat na xobi njàndam moom. Waaw, kii fa jaaf mën na jël loolu. Waaw, kii fa jaaf mën na jël loolu mu jëfandikoo ko. Lu ci baax la loolu ko ñu ko doon laaj ñëpp mën nañ koo jël. Ñi xiiboon tamit mën nañuy jël fayaar boobu di ko jëfandikoo. Ñi nga xam dañoo xiiboon, dañoo nga am doom mu xiiboon, nga am doom mu taa màgg, mu sew ruuj, wala mu amee sax feebaru deret, ndax yooyu yëpp ci deret ji dong lay aju. Nañ koy sombil di koy booleeg fayaar mu di ko jël. Sombi ceeb moom ngay, maanaam ceeb ngay jël togg ko ba mu ñor, ba ñor xomm ak ndox, nga jël ci fayaar bi kuddu sotti ci, yëngal ko jox ko mu naan suba ngoon, wala nga jël laax bi mën na ko, waaye sombi bee ko gën a man. Xiiban boobu day deñ. Wala ki dul lekk, ki nga xam ne mënta, da dul lekk, Yàlla da ko nattoo mënta lekk lu bari, te mu bëgg nag di xéewlu comme sila sila jaxate jaxate yi, même fayaar boobu day tax nga mën a lekk. Moom sa fonda rek tibb ci kuddu sunguf sotti ci, yëngal naan, léegi nga tàmbalee lekk. Waaw, am na ñoo xam ne ñu lekk daa tuuti wala dañoo mënta lekk bu baax, yooyu xëy na am nay feebar, parce que colon bi daanoo koy def, danaa ñëw ci kanam. Fayaar boobu mën na ko ñi néew lekk wala mënuñoo lekk lu bari, suñu jëfandikoo fayaar boobu day tax ñu mën a jëfandikoo. Waaw, Naa ne bu ko sila si léegi jaxate jaxate yi dégg rek daal dina fas yéene moom ñoom li ñu lekk doy na sëkk. Yéen ñu sant si la sant jaxateeg ñooñ noonu. Waaw, sëñ Abib ngeen def ci ndànk. Waaye nag sungufu su ngaam, waaw, sungufu su ngaam boobu moom xam naa da ngeen ko gën a bëgg, yéen ñi sant si la, sant jaxate, ñi sant loo, sant njaay, ñi sant soirée, ñi sant jaane, ñi sant xumma, jël leen boobu sungufu su ngaam. Ku munta lekk jël ko. Xam naa bu seen saako ceeb doon jeex ci weer, wuutul 3 fan mu jeex. Moom boo ko dee tàmbalee jëfandikoo moom da nga ndékki lu baree baree bare, te lu añ bi teel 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 nga xeeb ko. Waaw, sungufu su ngaam noonu la tudd. Koy togg ci ndox ba mu ñor rek ngay naan ndox mi, wala nga koy toggaale ak laax see tët tët tët. Léegi nga tàmbalee jëfandikoo bu baax de. Léegi ma ñëwaat ci colon bi, colopathie ak lépp luy xeetu feebaru colon, ñu bàyyi ci xel. Dafa am ay manifesté yu manifesté yoo xam ne moom tamit dañ koy jaawale ak yeneen yu bari ak di ko teg lu bari, fekk colon rek la. Colon bu la dalee dëgg, mën ngaa jékki-jékki dootoo bëgg dara, suur ci àdduna bi. Mën nga sax xalaat xaru wala dee léegi, wala sa xel nekk ci dee tout le temps, te fekk lépp colon bi dong moo koy def. Ba nga dem ba yàgg nga tàmbalee ñaaw njort, koo gisee jàpp ne kii moom wóorut, fekk na yow yaa wóorut ndax tawat si la dal. Day dem ba yàgg yow tamit nga tàmbalee sa xel mi di teey tout le temps rek, te nii noo jàpp ne xel muy teey rek pour suukar su bare wala pour sànn la, déedéet, colon bi da koy def. Ndax li muy def ci ay desit te génnut mooy teeyal sam xol. Moo tax colon boobu lu mat a bàyyi xel la. Nit ki day dem ba ñaaw njort ci boppam, jàpp ne moom mi feebar sànga ma ko dal, jàpp ne daa jalis, jàpp ne xol bi am, fekk ne déedéet, colon bi mooy def noonu, mooy def benn bruit, benn tàngoor ci biir bi di yéeg ak a wàcc. Bu xasee ba yéeg nag, nit ki day mujj am riiba, sikk ci boppam, sikk ci nit ñi, sikk ci li ko wër, fekk colon bi rek la. Moo tax lu jar a bàyyi xel la. Sëriñ bu ne nga dugg fa, fekk na garab a koy faj. Xam nga li garab di faj moom, boo ko bëggee fajale ne da ngay sonn. Waaw, lu nañ jox nga naan du ko faj de, garab a koy faj, gàncax. Añ bu jotee ñu teg boor bi nga war a añ, añoo naan damay bind saar sàngam naan ko pour ma suur, déedéet, añ bi moo lay suural. Saar yi mën nañ lu raw lool de, waaye taxu koo jug. Reer jot da ngay reer nga mën a suur, mais boo bindee ab saar wala nga dem bind dara wala nga dem kee mu jox la nangam nga naan ko pour mën a suur, du remplacer añ, du remplacer sa reer. Feebar yi noonu lañ, dafa am feebar yoo xam ne gàncax koy faj, lépp loo xam ne bët da koy gis gàncax da koy faj. Waaw, la nga xam ne nag xañ na mëne su koo xool wala mëne su koo xam, waaw kay, boo delloo ca aaya ya, dellu ca ya ci des mën naa nekk, mais loo xam ne gàncax koy faj, ah, boo ko bëggee fajale leneen du sotti de. Te colon boobu dafa sonle, léeg-léeg daf lay da ngay mujj sax ñiin ñi bu la dalee, te fekk colon rek la. Moom yi muy def dafa bari, parce que nag nañ bàyyi xel ne colon boobu mooy butit bi ëpp ci doomu aadama. Ginnaaw bu nit ci lekkee dara ba mbax gi ak butit yi reesal ko, def li ñu war a def deret, jox ko, envoyé ko foie bi, dégg nga, la war a génn jaar ci butit yi, foofu lay dugg ci butit googu daal di wër, parce que butit yi fii la tàmbalee, fii ci wetu càmmoñ ci suuf la tàmbalee yéeg nii. Bu yéegee tuuti rek foofu la taqaloog butit yi, daa yéeg nii nag ba ci côté dënn bi, mu yéeg yéeg nii jaar ci kaw mbàq yi ci kaw, ñëw ci côté ndeyjoor gi, xaw a sës tuuti ci jëm ci ween wi, wàccaat ci suuf génn. Su jógee ci butit foofu lay jaar rek traversé yéeg war a wàcc nit ki dem wanag. Léegi nag butit googu day def lu bari ci aw ñam, desit yëpp foofu lay dajaloo, même ci suufu butit bi bu hémorroïde dal nit foofu la koy dal. Moo tax feebaru colon ak hémorroïde ak siit yëpp nga bokk ndey, ak xeet biir yu métti yëpp. Te dafa mën a métti biir nag, am ñoom bu métti sa biir da koy jam, da koy jam. Léeg-léeg sax doo mën a siggi bu baax, mën na méttee ci kaw, mën na méttee ci suuf, wala sax mu méttee ci côté yi, colon bi da koy def. Léeg-léeg tàngooram woowu bu xasee ba jug day mel luy dox ci sa yaram wi, nga yaakaar ndaa am lu ci dox, dara doxu ci. Am ñoo xam dañuy gëm ne sax moom nekkul lu ci dox moom, ba dañuy dem ba yegg jàpp ne sax am na luy dox. Loolu bokkut ak nag dox bi nga xam ne moom la kii nu mu tuddati estomac di dox, déedéet, moom doxam mën naa wër fu ne, nga yaakaar daa am luy dox. Amoon nañ benn waay, day dem ba sa xel mi day yàqu, da ngay gëm loo xam ne waroo koo gëm. Moom dafa dem ba gëm ne ñu ne ko lii ay def def la nangam nangam, moom dafa gëm dem ba gëm ne mbott mooy dox ci biir bi, ba léeg-léeg sax day téye loxo bi naa la mi ngi fii, jàpp ne mbott la. Waaw, waaye sëñ Ousmane mu ne Benn wa fu ñu koy duñ ko mën a faj, benn waaye ne mën naa koo faj. Waaw, waa ju baax te xam jamono, xam am xel. Ñu indi ko ci sëñ bi, sëñ bi daal di koy defal doos, jox ko mu naan, daal di nelaw. Sëñ bi dem ci ginnaaw néeg bi, jàpp am mbott, ñëw teg ko ci wetam. Sa waay di nelaw rek. Bam nelaw ba yow moo ko leen doon dañ na, mi ngi nii dañ na, mbott maa ngi nii, mu waa di jeex. Waaye ba mu gisee mbott mi, ñu ko dindi naa mbott mi rek, moom ci la wéree. Nga xam ne loolu tawat jooju xel la, te la ko def ci moom mooy metti wu yàgg ak ay xalaat yu yàqu. Bari lu nit ki di sentir jàpp ne tawat la, fekk na déedéet, moom moo dem ba xel mi yàqu ci. Kon kono boobu lu mat a faj la. Moom dafa bokk ci tawat yi nga xam ne dafa mën a sonle te gaawut a rey nit, te nit ki mën a yàgg ak moom te man koo sonal nag, mën naa yàq sax liggéeyu nit ki, parce que sa xel mi yàqoy tax. Waaw, moo tax lu jara bàyyi xel la. Waaw, moom colon boobu léeg-léeg sa xol bi lay jàpp, fee na foo nag nga jëkkee di tiit. Waaw, nga jëkkee di tiit, du àdduna dootul saf dara, nga tàmbalee di tiit, jàpp ne da ngay dee et cetera, fekk na colon bi rek la. Kon mandarga yi mi dafa mënees koo lim, ak ñaaw njortu geeg, boo lekkee mu yeex a rees et cetera, sa xel mi di teey, léegi nga xëy doo bëgg dara, doo bëgg añ, doo bëgg dara, suur. Colon bee koy def. Moo tax mu mat a faj la. Waaw, te yooyu moo waxoon ci vidéo bu njëkk bi mooy li koy faj. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax. Moom tam moom kon dafa bokk ci feebar yi gën a sonle ba noppi nag néew lu muy rey. Waaw, li fekk aggut ci yenn niveau yi ba nekk ba am cancer wala yu mel noonu, nit ki mën na ko bañ sax kii. Waaw, ñii mu wol seen biir yi ba seen biir yi toll nit. Ñetti xeeti biir dafa am, benn bokku ci ak morom ci. Nit ñi buñ jàpp ne biir bu ngand rek yor ngelaw rek foie bi la, déedéet, bokkul de. Waaw, wala ñu jàpp ne problème mu suukar yi, biiru colon mooy biir boo xam ne buy solu air day matale ba noppi, jëru biir bi du am benn soppiku. Léeg-léeg mu toll jamono yoo xam day rees dem, dootoo ko gis. Colon mooy def noonu. Mais biir bu ngand buy solu air boo xamee ne xol res yooyu koy waral, kooku du dem mukk. Ba noppi borom ay bëtam day soon, boole ko biir bi rëy, te waxtu wu ne moom biir bi la ba biir bi def ay tup tup. Loolu saa bu amee ci nit rek na xam ne res wi am na erreur, maanaam liggéeyut. Waxuma daa feebar de, mën na bañ a feebar, na moo tut a dindi tooke ji. Ñàkk googu res wi mën a dindi tooke ji nag mooy tax nit ki biiram dem ba def lu mel ni ay son son di rëy funk noonu, nga xam ne day neewi, waaye biir bi sax rëyut, daa mel lu neewi rek. Boole ko ay bëtam son ba noppi xóot, ba noppi biir bi day xaw a soonaale, def lu mel ni ay lëgët. Saa bu amee rek xamal ne sa res mënut a tooke ji, mënatu ko régler, nga dem lijjanti lu ko dindi, nga naan luy dindi tooke jooju mu deñ. Mais bu dee biiru colon nag du la def loolu lépp, sa jëmm ji nii karakaas gi dara du ci sikk, biir bi day funki noonu mën a am air, am air lool. Léeg-léeg mu metti metti boo xam ne sëgg dong ngay man wala tëdd. Loolu su boobaa nag xamal ne biiru colon nga yor. Léeg-léeg mu dem ba dootoo ko gis, muy dem ak a ñëw, nga dem ca wana wa muy génne àllum ngeer mel ni machine pompe. Subaa xamal ne colon moo la dal, nga saafara ko. Bokk na ca nga wattandiku naani gaas yi, naani gaas yi nga wattandiku ko, lekk yu pat yi nga xam ne ndox mi bariwu ci nga wattandiku ko, lekk yu forox yi, nga xam ne dafa forox ca ndey ja, da nga koo dencoon mu forox, wala mu forox ci jëf ci deferin wi nga xam ne caa boole yu ci bokkul. Ba tey nit ñi lu ñu lekk nii fekk dafa forox, mais foroxul ca ndey ji, mais dafa jëm ñam yi moo forox, parce que yi ñu composé foofu boole ci ñam mooy forox. Yooyu lekk yi ñu fabriqué nga xam ne dafa forox te foroxul ca ndey ja nga wattandiku. Waxuma nag nga defar ceeb mu forox nga lekk ko, kooku moom maara day taali. Waaw, te li mu bon bon nag lekk gu forox ci defaree moo gën a bon, nga wattandiku yooyu pour nga mën a wér ci loolu. Dara jiituwu ko nag faj ko mooy sunguf suñ foxoon composé boobu ak tàndarma jooju ñu waxoon. Waaye bokk na ca ci loolu fay mooy nga ngay baxal xobi laurier di ca rax tuut ataaya di ko naan te def ko traitement, bokk na ci li koy faj. Bokk na ci wattan ko naani gaas yooyu moo waxoon sànq, ak lekku fariñ yu tooy yu bu bari nga di ko wattandiku. Yii rek lu yomb a faj la, boo ko bàyyee diggante bu gàtt rek mu tàmbalee rës. Bokk na ci lekk fruits yi, pomme, poire, xeet yooyu, banaana lu yam, orange baax na, ndoxum koko la même chose, lu ci baax la. Yooyu boo ko jëfandikoo Ak yi fi ñu ko joxe, colon boobu day daal di wàññiku, incha allahu rabbi. Mu bokk ci ñi doon jàmbat wàllu bët, boo te bokk na ci laaj yi fi rot ba tàyyi. Bokk na ca nga wut xobi daqaar yi baxal ko di ci sëlmu, bokk na ci liy indi dindi infection bët yi am. Waaye bokk na ca tamit ki ay bëtam lëndëm, wala mu am ay laas, wala munta gis lu bari, wala muy jooy lu bari, jar lu ko gën ci bët moom tubaarkal la, danga koy wut, waaw, nga baxal ko ba mu ñor, nga ciy naan kaas wit suba, kaas wit ngoon, te def ko traitement, da koy faj ba mu wér. Waaw, ki nga xam ne ay bëtam dafa fulu, wala mu am cataracte, wala mu am glaucome, na wut sax faraan gàncax bi. Moom nag benn kaas dong lañ ci naan bala ngaa tëdd. Li feeg bëri yu gumbawut, boo ko dee naan mu faj ko. Moom sax faraan gàncax la, boo ko gisee day xonq nii, af ay def ay càmpuru, waaw, xaw niroo cari naanaa noonu yu sew. Moom ngay wut togg ko di ko naan par saa booy tëdd, defar benn kaas nga naan ko, da koy faj. Am na bu ñuy tuddee alkama, kooku te ndoxam moomu di ko toqal ci bët, lu baax ci bët la, yonente bee ko wax. Waaw, sifaun lil xayni la waxoon, dafa bokk ci faj bët, alkamaatu. Waaw, lu baax la. Xëy na suñu réew yi man gisu, waaye réew yi naar yi bari na fi torop. Boo demee ku ko soxla, boo ko defoon ñu mën ko am. Ñam yi dañ koy lekk te jëmmi ndox mi day faj ay bët. Waaw, waaye nag lu yam bokk na ca xobi rand, baxal ko lu yam ci ndox mu set, di ko sëlmoo ak di ci naan par kaas, da koy faj. Kon yi ma wax yépp ci wàllu bët mën na ko lijjanti. Wàllu guwaatar, alxudu darqiya boobu tamit ñu bari dañ koy jàmbat, tawati baat yi. Waaw, xam naa li may bëgg wax moom su ma waxee dana xorom, mooy yéet. Yéet dara gënu ko ci tawatu baat, yéet. Waaw, am na nag sama yenn mbokk yi nee dañ ko lekk ndax xuma daa siyaare si wutoon te géej ga yu kenn xamut. Waaye nag moom da doon mbëkk te teewul ñu ngi koy lekk. Waaw, yéet nag moom deful dara, fekkee daa ñëwutoon siyaare sëñ bi tamit, wax dëgg Yàlla loolu garawut, ndax teewul nag mi mbëkke woon moom mu gën a dee ci xew yi. Waaw, yooyu ca xale yi ñoo ko daan wax, ba léegi yéet ñu naan duñ ko lekk ndax daa siyaare si wutoon, bañ gaa yi ñëwee ci sëñ bi demee ci géej ga moom ñëwul siyaare. Ah, yooyu ba noppi nag di lekk nag mi nga xam ne moom moo ñëwoon mbëkk, moo ñëwoon bëgg mbëkk sëñ bi, moom dañ koy lekk moom. Yéet boobu lu baax la ci guwaatar, tawati baat yi, yéet. Waaw, parce que dafa am ay xeeti ferñeent yoo xam ne kenn mësu koo gis. Waaw, yu bari fex nañ ba nit ñi duñ ko lekk, te fekk na ñàkk lekk ga éréel dëgg mënu ko weesu. Waaw, suñ jotaay yi dana amal ca démb, jotaay xam-xam yooyu ca daara di jàng, buñ xëyee kenn day indi benn thème. Benn bis nag benn waaye ñuy wax ci yéet rek mu ne yéet kenn du ko lekk, ndax nee nañ bi sëñ bi demee ci géej gi, bi gaa yi siyaas moom yéet ñëwut. Gaa yi ne ko nag fii moom lu fa waaye wax da ngay indi ressource bi, maanaam da ngay indi dalil bi, indi ñu dalil bi bu wane ne yéet da doon nelaw. Waaw, waaye tubaarkàlla, waaye nit ñi dañoo xorom. Waaw, waaye lu leer mooy nag moom daa bëggoon bëgg sëñ bi moom, waaye teewut ceet yi, ngénte yi, màggal Tuubaa di si safar naga ci ëpp luñ koy rey, waaye fii ñëpp koy lekk, macha allah. Waaye yit boobu dafa bari ay ferñeent, surtout vitamine B12. Nit tey mi ngi cancer te fekk na vitamine B12 moo manqué ci yaram wi. Waaw, moo tax sax lenn ci borom xam-xam yi, maa ngi jégalu nag, dañoo jàpp ne cancer moom amul, manqué vitamine B12 mooy def noonu deret ji. Waaw, moo tax lu mat a saytu la ci ñam yi ko am ñu di ko lekk. Yit dafa am vitamine B12, am ay ferñeent yoo xam ne bu ko nit ki lekk, tawate gu waatoo da koy faj. Waaw, jëmmi appareil bi mën na bañ a paan ba noppi nit ki am problème, liggéey bi mu doon def day wàññi ko. Souvent nag nit ki am problème wann, am problème wanaasu, muy metti, dem ba mën na jàpp yax yi, mën na jàpp yu nekk, mais nay jëfandikoo yéet boobu. Même xorom polle lu ci baax la moom tamit, dëbb ko ba mu mokk rek, bala ngaa tëdd nga comp rek sex wanaasu mu jàll. Boo xëy suba noonu, tawati baat yépp, tawati asma yépp, rubóor yépp, asim yépp da koy faj.
Même nga am do laaj, dugal ko ci dóom bu tàng ba mu wa kii degré bi wàññi ko, nga sàqami ko, dara gënu ko ci moom tamit. Waaye rawatina diwu xorom polle bi, waaw, rawatina diwu xorom polle bi. Yii ma wax ni boo ko defee fi saase nga koy gis, nekkul woon da nga koy def di xaar de, moo koy faj. Man liy faj laay woo, moo loo xam ne ay dànk ay met, déedéet, day faj. Waaye gis nga yéet boobu ak nawe, lu leen ci gën bariwut. Yéet ak nawe lu ko gën ci tawati baat yi bariwut, ma wax leen ko. Waaw, te goitre moom gis ngeen heure bu amee problème goitre, coono yi ci nekk lu ne xaj na ci. Waaye yéet na ko nit ñi wut di ko lekk, parce que dafa am ay ferñeent yu bari, am ay vitamines yu bari, surtout vitamines yi gën a jafe. Ngay lekk yéet, tawat yii di dal nit ñi nii yu metti yi dal la. Ah, xamaguma ko de, xamaguma koy lekk yéet comme dal de, mën na nekk nag, waaye moom da koy faj. Kon lekk lu baax la, waaw, lu baax la. Togg ko ba mu ñor rek noonu nga lekk ko, lu baax la. Bu dee ñeneen ji sax duñ ko togg noonu rek lañ koy lekkee ñoom, waaw. Waaye mais comme ñun suñu environnement bi, suñ nature nit ku ñuul ki fii Sénégal miinuñu ko, mais yeneen gox yi boo gëstoo xam da ngay gis dañ koy lekk noonu comme ni ñuy lekkee jën yi noonu, waaw. Waaye yéet boobu lu baax la. Yéet, ma baamtu ko, ku ragal tawati put dee ko lekk, ku ragal tawati put dee ko lekk. Xorom pole bi lu ci baax la, lu baax la ci, te du ci yam, day fajaale asma. Ñi nga xam ne ay asthmatique lañ, nañ koy jëfandikoo xorom pole boobu. Même resu gëléem moom sax àgg na ci, bu fekkee ni kii asma da koo daaneel fi saase, mu am resu gëléem, togg lakk ba mu xaw a ñor. Li gën a mooy lakk ko te bañ cee dolli yeneen. Bu ko lakkee ba mu tàmbalee ñor noonu mu lekk ko, même ci xam-xam, maanaam bu fekkee dana ko yëgaat boog, lu mu gàtt gàtt dana toog 7 at wala sax mu wér abadan. Moom resu gëléem lu baax rek tamit, tawatu asma yi wàcc yëm noonu yooyu yëpp. Waaye xorom pole boobu mën na ko, laaj bi ñu def ci dóom ba mu tàmbalee ñor mën na ko, waaye rawat na yéet, waxaat ko yéet, waaw, ferñeentam yu am solo la am, waaw, ñu di ko bàyyi xel. Kon defe naa bu dee bopp yi metti, waaw kay, yooyu tamit dañ koy jàmbat. Bopp yi metti nag bu dalee, buy dal nit lu bari, war na saytu deretam ndax suukar si bariwut ci, mooy bu ci njëkk. War na saytu tension, parce que dafa am yu koy waral. Nit ki lépp lu mu yëg rek am na lu tax mu yëg ko. La mu yëg fa mu koy yëgee méttiwut de, lay metti ca biir la. C'est que nag ñun doom yi ñu naan, ngeen baal ma, du faj, day calmer signal bi, parce que doomu aadama Yàlla bi mu ko bindee da ko defar cerveau, foofu mooy signaler lépp lu koy dal. Bopp yi metti li ñu bari bari bokkunu. Saa boo yëgee sa bopp di metti dara rek, tawat ci ca biir la, dala ko signal foofu. Léegi ñun dañuy dem naan ay doom pour mu couper signal boobu. Doom yi ñu naan du ko faj, day couper signal bi, mais jàngoro jàng fa. Ëllëg mu mettiwaat, nga naan mu couper signal bi, tawat si du yokk, day xëy rek gaañ la. Kon da nga war a xam lii la daal lu mu su bopp di metti, war a ñu xam ba xam suukar si la wala tension bi la. Nga faj jàngoro ja moo gën ngay couper signal bi. Barwaan loo yëg ci seen fa nga ko yëg météo fa, parce que yii yëpp sa ñaari tenk loxo yi, sa tenk loxo yi ak sa bët yi, sa gémmiñ gi ak sa tànk yi, loolu li ñuy tuddee xilmul mun sak mun xakasaat, la science réflexion, maanaam fu ci nekk cër yi ne ci biir yëpp mu ne am na signal fenn ci ron tànk yeeg yëpp am na. Sa bët yi tamit am na ay lu ciy feeñ loo xam ne booy feeñ ca tawat sa ca biir la. Bopp bi comme fi la cerveau bi nekk, suy metti dafa am signal bu muy signalé. Léegi nag wuroo naan doom pour couper signal bi, da nga war a dem faj jàngoro ji tax bopp bi metti, wala jàngoro ji tax sa bët bi am nu mel, benn mu soon baa mu def ay tub tub baa mu jege rek gis bi wàññi ko, am na lu mu lay wan, nga dem wut garab buy faj loola. Moo gën di naan lu koy couper. Doom yi ñu naan yëpp day couper, donc couper, mais nekkul luy faj. Waaw, comme neex mën ngaa vérifier. Waaw, douleur bi tax nga yëg mettit foofu, signal boobu di ko waral moom rek lay couper. Nga naan paracétamol wala lépp loo xam ne am na xeetu paracétamol, mu couper signal bi, mais jàngoro ji des na. Kon bopp bi met bu dalee, li jëkk mooy fexe ba faj jàngoro ji. Li ci faj nag mooy ñaari rek ci mën a nekk: benn, sa suukar dafa yéeg wala sa tension nga amee. Léegi bu dee tension, war nga xam lan mooy yéegal tension bi. Bu dee suukar la, nga fexe ba wàññi suukar ak lii tax su suukar raxasu. Wàcce suukar nag dara gënu ci nga jël ñetti xob ci laurier.
Togg ko ci liitaru ndox ba mu ñor, nga di ko naan par kaas 3 fan, mu wàcce sa suukar. Wala nga wut kànja, kànja bii nga jëlu toll ak 5 kànja, dagg cari, xooj ko ci kopp ndox mu fanaan, nga xëy naan ndox mi, lekk kànja gi, xooj mu jëm ngoon, ngoon jot nga naan ndox mi, lekk kànja gi, mën naa wàcce sa suukar, mën na koo wàcce de. Bu dee tension bi laneen da ko waral lu dul suukar, nga wut naanaa ordinaire ba tey, baxal ko di naan, mu wàcce sa tension. Wala nga wut ngay màcc sump, boo xëyee nga màcc 5 sump, dana wàcce tension bi, dana musal ci tawati yax, dana musal ci lekk gu reesut, dana musal ci ay saan ak yeneen yu mu limut. Wala nga xolli 5 doomi sump, def ko ci ndox mi ngay naan, yenu cee naan ba ngoon jot, mu musal ci tension. Léegi bopp yooyu di metti nag, bokk na ci di baxal naanaa di ko naan. Bu dee ci wàllu faj, ci xam-xam, ci aaya, mën nga bind lawan sana hasal quran ba mu jeex, nga teg ci 60 waa def ko téere. Bokk na ci faj bopp bi metti, lu ci baax la torop. Même bu sa bopp di metti, nga wut benn kaas, kaasu ndox ak kaasu xorom, nga jaxase ñaar yooyu ba mu kii, nga raxas ko ci sa bopp, takk ko ba mu dëgër, bokk na ci mën a faj bopp bi metti. Ñu bàyyi ko xel, waaw. Waaye li ci jiitu mooy seet liy metti bopp bi lu mu doon ba noppi, waaw. Doona nag moo xam da ngay baxal naana, moo xam da ngay jëfandikoo sump, et cetera yu mel noonu. Kon yooyu tamit loolu lañ ci mën a tënk ci wet googu. Xam naa léegi tey jotaay bi fi ñu ko war a yëkkatee, ñi ngi siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Ku amee, waaw, moom laa wax léegi, yaaf tawatiki yooyu moom laa wax léegi, seen sit yooyu moom laa wax ne sungufu su njàndam, xobi njàndam ngay suuroo. Même xobi laurier boo koy suuroo mën na koo dindi. Xobi laurier yii nga di ko suuroo, waaw, baxal rek cuurul boobu nga di ko mun. Wa ilaa nga am xobi goyaab, nga togg ko ba mu ñor, di ci naan par kaas suba, kaas ngoon, tam da koy dindi, waaw. Parce que ñi koy faje yeneen sunguf yooyu, lu mel ni fuux wala yooyu, pour mën la yooyu wóorul de, waaw. Waaye yii moom yoon jukkee te mën na koo faj. Ah kay, jërëjëf, amin, amin, amin. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp te boole ni ko barkeb Seexul Xadim. Sëñ Fallou, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Tuur ndox bu bari, maanaam ci naka? Kuy saw lu bari, wa ilaa kuy tëdd di tuur ndox lu saw lu bari, wala nit ki moom fekkee ni muy naanee lay tuuri ndox, kooku amul benn gravité. Li bon kay mooy naanu ba noppi di tuur ndox rek, wa ilaa ngay naan te tuuroo ndox, kooku moom jàngoro la, waaw. Waaye nag li feeg mi ngi naan di tuuri ndox, amul benn jafe-jafe. Bu fekkee li ngay naan lu bari moo war ngay saw lu bari, waxuma nag tuur ndox boo xam da ngay dem tuur ndox ñëwaat léegi tuur, déedéet, maanaam di saw lu baree baree bari ndax ndox mi ngay naan, kooku amul gravité, wér dong lay mën a jur. Waaye fekkee nit ki day dem tuur ndox léegi ñëw toogaat rek dem tuuriwaat ndox, kooku tawat la. Mën na fekk suukaram dafa bari, dafa bari suukar, mën na am jafe-jafe naq bi moo taq, mën na am tuyau yi muy jaar moo am moo fat, wa ilaa boog mën na amee prostate, wa ilaa boog mën na amee rein yi ci boppam ñoo muutu te segg ndox mi ba di ko génne. Benn, da nga naan lu bari caféine, tax rein yi mënatul loolu, nga dindi loolu. Bokk na ci liy faj tawati tuur ndox yooyu nag mooy nga wut pakku lëg, nga peese ci 100 grammes, togg ko ci liitaru ndox ak genn wala 2 liitari ndox ba mu ñor, nga di ko naan par kaas. Bokk na ca nga am kawari mboq, nga def ko sunguf, di baxal kaas ndox di ci def benn ko di ko naan, day faj mbooleem jafe-jafe tuur ndox yépp, rawat na pakku lëg boobu. Ak nu mu mën a demee rek da koy faj. Même doomi naajo yi waxoon nañ ko fi, da ngay ngëb ñaari ngëb def ci baraada, baxal ko ci ñaari kaas, maam baxal kaas ndox sotti ci, ub ko 30 minutes, xend ko, naan ko noonu. Bokk baax na ci prostate, baax na ci ko xolam di metti, baax na ci ko ami saan, baax na ci jafe-jafe tuur ndox yépp, moom doomi naajo yooyu. Te itam noonu la baaxee ci kër nag, waaw, ma fàttali ko. Cheikh Modou. Guwaatar bu neew yi lu koy faj? Lekkal yét nga ci, nga wut la naaj bi tuccal ko ba ndox mi génn, nga di ko ci diw ci sa baat suba ngoon. Tey lekk yéet boobu ak jëfandikoo xorom borom nañ ko waxe. Guwaatar bu neewee ak bu la dal ak yépp yam, day wér.
Li nga doon wax ci baat yi doo ko wax ci wolof, baat yan ci? Waaw, pakkulëg boobu lu baax la, lu baax la lool ci jigéen ñi am fibrome, lu baax la lool ci jigéen ñi dem ba àgg fi ñu war a arrêté am njur, lu baax la lool tamit ci góor ñi amee prostate wala ñu amee jafe-jafe tuur ndox. Pakku lëg ngay jënd, boo demee fekkee yaa ngi tubaab, boo demee jumaa ji ñu jaay la ko, am nañ ko ñoom, ma nga fa, moom ngay wut. Defe naa su ma juumut lii mooy pakku lëg, lii mi ngi nii, lu oyof la, boo gisee gis nga ko nii, lii waaw, lii mooy pakku lëg. 100 grammes nga ciy baxal, 100 grammes nga ciy peese, baxal ko ci litre ak genn wàll ba 2 litre yi ndox, nga baxal ko ba mu bax, nga xent ko di ko naan par kaas. Moom laa wax ne day faj tawati fibrome yi, day faj tawati tuur ndox yi, day faj jigéen ñi nga xam ne ñu àgg ci seen am doom tàmbalee arrêté, ñu am yu ñu sentir, yooyu yëpp da koy faj. Ñu ngi nii, waaw, mooy nii, mooy pakku lëg. Bari na lool, dañ koy jaay, lu am solo la. Waaw, tawati ndigg yi tamit noonu, tawati ndigg yi mi ngi nii, ngeen bàyyi ko xel. Waaw, moom pakku lëg. Kon di ko jëfandikoo lu am solo la, bokk ci gën a mën a joxe wér gi yaram. Lu bari la tamit ci àll bi, ju koy wut ci àll, bu ñu demee ci àll mën nañ koo am. Taatu garab bi moom foo ko fekk dafay bari lool, surtout jamonoy nawet bi. Waaw, kon ñu bàyyi ci xel bu baax. Ñu ngi leen di nuyu ak si nañ fi mu war a yëkkate jotaay bi, ndax takkusaan di jot na, ñu di ko leb ba baneen yoon incha allahu rabbi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.